Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew di ànd ak Al Azhar Touba, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi nag, tey jii ñuy amati mbégte ci nga xamante ni bi moom la ñu dalal, muy imaam Cheikh Abdou Diop. Xam ngeen ne àndoon nañ fekk moom jataay boo xamante ne bi waxtaanoon nañ lu am solo, muy tawassulu, waaye nit ki war a mën a wut wasila bu ko jëmee ci suñ borom. Yaakaar naa waxoon nañ ci ndax war naa am wala warta am, nan itam la nit ki war a jàppee wasila, lan mooy wasila, yan njariñ la am, lan mooy àtte bi, yooyu yëpp. Kon yaakaar naa waxoon nañ ko ci jataay bu am solo. Léegi nag, gannaaw ñu jégalu sax ci baat bi ñuy jëfandikoo ba ñu généraliser wax ci wàllu wasila ak yu mel noonu ba noppi, léegi nag ñëw ci poñ boo xam ne ni nag bu ñu soxal la, soxal itam mbokk ñi déglu, muy murit. Ñëw ci murit mooy képp koo xamante ne bii ànd nga ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ndax Serigne Abdou Lahad waxoon ne ka nga xamante ne ba nga ko jàppagul tuddoo woon murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, jàpp gi nga ko jàpp moo tax ñu lay wooye murit. Kon kooku yaakaar naa mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Nan la war a melokaanoo, lan moo di ak murit, loolu danañ ko waxtaanee. Waaye laataa ñuy dugg ci tomb bu njëkk bi ñu war a waxtaanee, war koo laaj Serigne Cheikh Abdou, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk yi gannaaw bu ñu gërëmee Serigne Thierno Faye, Serigne Souhaïbou Mar, Serigne Mouhamadou Lamine Touré ak Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a dikk nag dëgg-dëgg.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nashkuruhu, nusalli wa nusallim ala xayri xalq sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadi ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ci teew si gin fi teewaat ngir fas yéene seqaat beneen jotaay boo xam ne mi ngi jëm ci almuridiya, maanaam baat boo xam ne dafa làmboo lu baree bari ci biñ jógee ci wasila, maanaam dagan gi mu dagan ak mënees na mas mënees koy def ci doomu aadama bi nag. Léegi doomu aadama bi bu ko defee ba noppi nag, lan moo di ak taalibe lu ci mel noonu. Ñoo ngi sant bu baax, di nuyu sëñ Mor Joxaane, di nuyu sëñ Thierno bu baax a baax, di siyaare mboolem ci ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci télévision bi, ci internet bi ñëpp. Ñoo ngi leen siyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ñu ko waxee woon léegi imaam, jataay bële amoon na solo lool. Tey nag ñu dikk nag ci ak murit, ndax ki nga xamante ne bii moo sóobu ci yoon wi Serigne Touba woote, te nga xam ne Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad waxoon na ne ku tedd ki moo wax ne amulub tarixa, dafa fekk yoon wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, mu xaw a fargay, mu defar ko, dindi pakk yaag yépp, ba ne képp ku nam ma dem ci suñu borom ñëwal ñu dem, moo di muridullahi, yoon waa ngi nii. Léegi nag ki nga xam ne moo jug topp ku tedd ki, yaakaar ko tey ak ëllëg, niñ koy faral di jëfandikoo muy baatu ab taalibe, kooku nan la war a sóoboo ak lan la war a lamboo dëgg-dëgg? Baat boobu di ak taalibe mooy lan bu ñu ko doon faram-fàcc?
Ah, jërëjëf sëñ Mor ci laaj bu am solo boobu. Xam nga baatu murit, suñ ko waxee, prix mi mooy képp koo xam ne nam ngaa jëm sa borom subhanahu wa taala, moom tuddee al baatu murit. Wax nga ko léegi, baat la boo xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bi mu nekkee Ndar ci bureau gouverneur bi, ko gouverneur laajee na ko bi ma ussisa tariqatal muridiyya, ci loo ko sosee, dana ko ci ñett: usu tariq, al imaan bi tawxid, wal islam bil fiqh, wal ihsaan bi tasawuf.
Est-ce que
Mooy li gëm yàlla ci wéetal ko moom dong, l'islam ci wammatu ko ci principe yi ko l'islam yi ñu ko jàngale ci tomb yi, waaye nag rafetal jëf ci. Ne ko loolu mooy fondement yoon yi. Laaj na ko ci 17 laaj. Kon Sëñ Tuubaa sosu tariqa, ndax baat bi boo ko seetee, boo demee ci kutubul mutasawwifun yi, da nga ciy fekk baat bi. Abdul Xaadir Jilaan daan ko jëfandikoo, Imaamul Xasaali daan ko jëfandikoo, Suyuuti daan ko jëfandikoo. Kon baat bi nekkoon na fi. Waaye nag moom bi mu dikkee moom jëm Sëñ Tuubaa, moom mooy murit. Sëñ Tuubaa mooy murit. Bi mu dikkee ne doon am murit, ku taq ci moom nag ca bëgg a dem ci yàlla faa mu doon murit. Kon moom dafa dikk ne doon am murit, wanewaat baat boobu nag, jàngale ko ni ci nit ki bu ci mënee, bu bëggee dem, nan la ci mën a soboo. Moo tax wax na ci yenn mbindam ne: li yantabih kulla muridin saalikin raamal wusul lil badi al malikin ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu. Sëñ Tuubaa nee na bépp murid boo xam ne dangaa bëgg a sóobu te ba egg sa Borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay digal ay mbire ngi yoo xam ne Jëfe ko ak topp la mooy tax nga egg. Waaye bañ koo jëfe mooy ak waru. Bi ci njëkk mooy awaluha alxidmatu li cheikhil nasih. Mooy bi ci njëkk mooy liggéeyal sëriñ boo xam ne daf lay laabir jële jëmi sa borom subhanahu wa taala.
Est-ce que
Mooy bi ci njëkk. Mooy alxidmatu. Moo tax mu ne loola daf ko tënk ci juróom-ñaar. Moo tax mu ne waye sab'atun bila ziyaada wa man yulaasimha yaxu siyaada. Nee na juróom-ñaar la yoo xam ne amul ndolleen. Képp ko toq ak juróom-ñaar yooyu moom yooyu da nga am ak sang. Bu njëkk mu ne kon alxidmatu la seyqi nasih mooy liggéeyal sëriñ boo xam ne sëriñ bu lay laabire la. Li wëcc baaqin qad ataa minul fas yi. Liggéey ba nag da nga koy def ngir jëmmi Yàlla. Mooy bu ci njëkk, jëmmi sunu Boroom subhaanahu wa taala. Wasaani tarkul i'tiraad zahiran wa baatinan bi an takuna tahira. Ñaareel bi mooy bàyyi gaaral. Bàyyi gaaral mooy bu sëriñ bi waxee na nangam la bu ci teg sa baat. Mooy tarkul i'tiraad, bàyyi gaaral. Gaaral gi nag boo koy bàyyi bitti bi mooy làmmiñ bi ak xol bi. Benn bu ci gaaral du am. Saalisuha taallamul furud. Mooy dangaa war a xam lu ba xam say farata. Sëñ Tuubaa nee na am murit bu bëgg a sóobu jëm ci suñu borom daa war a jàng ba xam ay farataam. Farataam yi nga xam ne al mutaayyana bi tafrit. Farataam yi nga xam ne su ko ràññele ci xam ko. Nga xam ne kenn mënu koo defaaleel kenn. Sëñ Tuubaa nee na ab taalibe da ko war a def. Ñetteel ba mooy, maanaam ñeenteel ba mooy istislaamikum li usni sannin, da ngay jébbalu ba noppi rafet njort. Waaye jébbalu ba noppi ñaaw njort ab taalibe du ko def. Da ngay jébbalu ba noppi rafet njort. Wa istislaamikum li husni sannin wa suu sannin murdul xashi. Nee ndax nee na ñaaw njortukat day alak, day yàq ak taalibe. Juróomeel bi mu ne taalluqun bila marat, mooy da ngay naan di jébbalu gi ngay jébbalu ci sëñ bi day dëggu ci sa xol. Taalluqun bila marat mooy jébbalu gu àndut ak tawat. Bila maradi xalbin bi sàkkin aw tasabsub bin arad. Maanaam jébbalu goo xam ne da ngay dengi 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 xol da nga koy am wala lu mel noonu, déedéet. Da ngay jébbalu ci Yàlla tax. Juróom benn mu ne mooy xubbun yaquuduhu laan jaal muraaduhu fawqa munayaka bin fial. Mooy da ngay bëgg sëriñ bi, bëgg goo xam ne du bëggu parparloo, du bëggu jeng, du bëggu dara. Nga xam ne bëgg gi mooy lépp loo xam ne nammeelu sëriñ bi la nga jéem koo def, dagg ko ca loolu def ko fa. Juróom-ñaar bi mooy antaruma faida bi xeyri mimman ata bil maida faasi atan muqaddamati ritaabili bil asmati min ummaati. Kon loolu mooy juróom-ñaar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na taalibe bu bëgg a sóobu ci nga war a jaar. Léegi nag Sëñ Tuubaa dellu waxaat ne isabtadal muridu bi tawxid wal fiqhi wa tasawufi al majid munhajiyan muntahijan masaba ahli sunna maa al jamaati najaa min fitna. Ne Sëñ Tuubaa ne ab taalibe bu xamee tawxiidam, soobu xam fiqam mooy lislaamam, tasawufam bu sell mooy rafet jëf, rafet jëf ji, soobu ngirum ahlu sunna, nee na dana mucc ci bépp fitna. Léegi nag
Nga xam ne loolu kon mel na ne boo sooboo ci loolu lépp, il faut nga dëggal nag daal di koy jëfee.
waaw Daf koy jëfee, daal koy jëfee, nga xam da ngay daal di xam loolu. Léegi nag booy soobu, xam nga dafa laa wax istislaamikum li usnu sanni, maanaam jébbalu goo xam ne day defar njort. Mais ki ngay jébbalu nan lay mel kon? Ndax da ngay fekk ci am Mor Joxaane wala am Cheikh Abdoulaye Diop mii rek. Da ngaa waxoon ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man tawaasala bi waasalin wasal, wa man tawaasala bi aksihin fasal. Ku jokk ci ku egg da nga egg, waaye ku jokk ci ku eggu doo egg. Kon yow mi jébbalu tamit, gannaaw bi ngay jébbalu, na nga xool kon sëriñ boo la mën a egg ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Boo jëmee ci dëkk rek, da ngay dem ci oto ba jëm direct ci dëkk ba.
Jeex na.
Boo jëmee Dakar, wutal oto bu jëm ba àgg Dakar.
Moom la borom Ibnu Asir la waxoon. Borom Ibnu Asir dafa waxoon ne yashabu cheykhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi l mahalik. Nee na booy jébbalu, da nga ànd ak sëriñ boo xam ne day xam day xam yi alega ci bi ci kaw yoon wi. Aarifal masalik day xam yoon wi yëpp nag, waaye nag dana xam li gaañ ci yoon wi. Yaqihi fi tariqihi l mahalik. Sëriñ boobu yuzakkiruhu llahu isaarahu, saa yu na ko jàkk xool da lay fàttaloo Yàlla. Waaye nag wa yusulu abda ila mawlaahu, sëriñ boobu day mën a jàpp jàmm yóbbu ko ca suñu borom subhanahu wa taala.
Est-ce que
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne inna cheikh al aarifa billahi taala laa yajidu muraaduhu fi muridihi ila baada xurujil muridi min ixtiyaari nafsihi maa tasim bil kulliya. Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi dëgg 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 bi xam ne aarif billahi la, nee na Du fekk mukk nammeelam ci ab taalibeem lu dul taalibe bi. Gannaaw bi taalibe bi génne ak tànneefam ci jëmmam ak jébbalam léppam. Nee nit ki saa yu joxee léppam rek, bu boobaa mënees naa génne kiyam. Léegi nag ñaar dafa am. Daa am murit, am muraad, am marit. Ñett yi benn bokk ci sa morom.
Ba tax na nag sëñ Cheikh.
Waaw.
Day tax day jar kon nga leeral benn bu ne, rawatina jëmmi murit bala ñu dem ci marit ak yi ci des.
Ok. Al muridu huwa alladi laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'an. Mooy ki moomu dara, dara moomu ko. Nga xam moom lépp lu mën a am moomu dara. Al muridu ka misli mayti bayna yaday qaasilihi lam yaf'al wa lam yaqul. Day mel ne néew bu ñu teg ci sangukaay yi, néew di ko sang. Du ne ndox mi sedd na, du ne ndox mi tàng na, du ne yaa ngi may bëcc di ma gaañ. Nga xam ne fu ñu jëmal néew bi fa la jëm. Am murit noonu lay mel. Ginnaaw bi mu jébbalu ci kanam sëriñ Jeex na.
Fall defoon.
Noonu la am murit mel. Du wax, du def dara. Leena tabaaraka wa taala fi kulli makaanin lahu maa fi kulli makaanin. La muy jàpp mooy day xam ne yàlla moo nekk fépp. Wala fii da nga naan sax fépp nekk ci yàlla. Ndax fa aynama tawallu fa sama wajhu llaahi. Bokk na ci melokaani murid bi mooy zikar. A zikru sayful murid. Sikar mooy jaasi murid. Yuqaatiluna aadaahu min al jinni wal insi wa bii yudaafiuna al afat allati bi tarafihim. Mooy jaasi ji nga xam ne ci lay jañe, ci lay reyanteeg diggante jinne ak nit yoo xam ne daf ko bëgg a xañ gàllankoor ci yoon yi. Kon loolu bokk na ci ak murid. Bokk na ci ak murid. Abul Abbas al Mursi nee na laysa al muridu man yaftaqiru bi cheykhihi wa innama al muridu man yaftaqiru seyquhu bi. Abul Abbas al Mursafi nee na, al Mursi nee na, am murid du koy tiitaroo ab sëriñam. Sama sëriñ oto bu rëy lay war, dara yu rafet lay sol, jonga may tabarkalla, kër gi ceeb bi bari na, kër gi këram gi boo fa duggee nangam. Moom tiitaroo na sëriñam bi ba mu ëpp. Nee na loolu ak murid. Nee na am murid dëgg mooy ki ab sëriñam di tiitaroo. Bu la sëriñ bi nee jàkk am mbégte ci yow, xam ne yaa ngi ci yoon yi, waaw góor yaa ngi ci yoon yi. Waaye nee na am murid du koy demoo sëriñ bi, mooy ki ab sëriñam di demoo. Gaa yi nag dañuy demoo sëriñ léegi nag moom. Gaa yi moom li ci ëpp.
Maanaam daal dafa war a fexe di def loo xam ne sëriñ bi dana ko ci ci bëgg ci moom, xam ne mi ngi ci yoon,
toujours, waaw, da ko ci naw, nga xam ne ci taalibe lay doon. Waaye moom nag bu mu toll, waaw, parce que ñu buñ xoolee jamono ji ñi ñuy jébbaloo ci ab sëriñ, ci comportement lay doon. Sëriñ bi am na oto, silwise na, mi ngi soley dara, mi ngi def nangam, nan ko jox suñu bopp. Loolu ci àdduna la bokk. Àdduna moom l'islam mooy digle civilisation. Alquran moo ne wabtaghi fiimaa aataaka Allahu daaral aaxira, waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya, bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon àdduna ku fi nekk faaw nga def ci fi àdduna. Waaye nag loolu doo ci xool ab sëriñ. Sëñ Tuubaa dafa wax ne, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala dafa wax ne faxtabir rijaala qabla soxba. Nee na bala ngaa ànd ak nit da nga koy tànn, examen ko. Soo bëggoon a jàll classe bi da ngay dem ñu examen la, nga boo admee nga dem. Ne da ngay examen sëriñ ba nopp soo koy jox sa bopp. Wala du zaay ba xumran aw saa rax ba. Sëñ Tuubaa ne bu fekk sëriñ boo xam ne àdduna la bëgg, àdduna képp lay wane, nga di ko jox sa bopp. Sëñ Tuubaa ne bu ko def. Kon murid bi tamit war naa xool ki may jox boppam. Dégg nga moo tax ku ne Abul Abbas al Mursi wax ne ab taalibe du kuy tiitaroo ab sëriñam, mooy ki ab sëriñam di tiitaroo. Bokk na ci teggini murid ci diggante ma sëriñam, lépp lu muy liggéey, bu balaa liggéeyal kenn, balaa jëfal kenn, muy baayam muy yaayam, mu jiital ci sëriñ bi. Ñu ne ko li tax? Ñu ne yow suuf nga, yow nit ki.
Waaw.
Boo faatoo ci suuf lañ lay dellu si. Sa baay ak sa yaay lil man ci yow lenn la. Xiif ñu jox la nga lekk, nga mar ñu jox la nga naan, nga tilim ñu fóotal la. Sëriñ bi nag ruugi lay defar. Ruugi lay defar. Moo tax xidmatu cheikhi awlaa bi xidmatil abayni. Maanaam liggéey sëriñ bi dafay gën a yell ci loolu. Yaa ngi dégg? Murid saadiq bi ba tey dañuy wax ne isaa saddaqa al muridu maa sayqihi wa naada sayqu bi masirati alfa aamin ajaabahu hayyan kaana sayq aw mayta. Dañuy wax ne murid saadiq bu dëgg-dëgg bu dëggalee, bu nekkoon ba digg France wala Amérique wala Asie, am problème boo xam ne mi ngi ci boppam, mu woo sëriñam muy dugg ci xolam, fa mu toog sëriñ bi dana ko fekk xettali ko. Te du sëriñ bi du fi diggante Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra taalib bi doon waaj a lab ci géeju Ndar gi, ne yaa Cheikh Ibrahima Fall, bi mu jugee dafa ñëw xettali si ko. Yére yi dafa mu toog la toog mu yére yi siit, taalibe yi weñ.
Naan ko Fall lii leen la. Mu ne dafa am taalibe bu nekk ca géeju Ndar ga bëgg a lab. Ne yaa Cheikh Ibrahima Fall ma dem. Suñu borom may ma jóg dem xettali ko ci dugg fi ñëw. Dégg nga? Kon sëñ Tuubaa nee na. Nee na bi yum ni yesul sa ne ni mu saadiq dëgg bu dëggalee, fa mu nekk rek fa la ko ab sëriñam di fekk. Nee na bokk na ci teggi ni murid saadiq dëgg-dëgg. Nee na moo xam sëriñ ba mi ngi dund wala moo xam sëriñ bi dafa faatu.
Est-ce que
Yaqi fi tariqil mahalik. Gis nga Aboubacar Diouf la. Ci Minal Miskiya. Bi mu demee di siyaare Sëriñ Tuubaa. Ak taalibeem dëggu na. La ko tarawee sa woon ca yoon wa. Mu jekk-jekk ñu reyal ko ko. Na ko demal. Booba bëggam bëgg Sëriñ Tuubaa ak dëggam dugg Sëriñ Tuubaa moo ko waraloon. Moo war a kon murit bi boobu tamit da koy bàyyi xel. Seydina Ali al Mursafi dafa wax ne laysa al muridu an yujaalisa man yaqtadiru ala sayqihi abadan. Nee na am murid warut a toog ak kuy xas ab sëriñam. Li annahu rubbama awrasa indahu shakkan fi ali sayqihi bi kalaamihi al jaafi wa misaanihi al jaa'ir. Nee na am murid dëgg-dëgg warut a toog ak képp koo xam ne dafay xas ab sëriñam.
Kuy dingat rek.
Ku koy dingat. Nee na loolu dana waral moom am sikki sàkk ci ab sëriñam. Baa mu dem weddi ab sëriñam. Kon ne am murid warut a toog koo xam ne dafay gaar ab sëriñam di ko weddi. Léegi nag murid sadiq bi mooy ida qadiba sayquhu alayhi takadruhu tasaqu. Murid sadiq dëgg bu ko ab sëriñam meree, day mel ne ku toll sukuraat de ruum di génn. Falaa yàkkul, du lekk. Wala yasrabu, du naan. Du ree, du nelaw ba ab sëriñam di ko gërëm. Ñun ne ku sëriñ bi mere nga ne askay. Waaw, waaye murid sadiq dëgg-dëgg, saa yu ko sëriñ bi meree, day mel ne ku toll sukuraat de ruugi war a génn. Du lekk, du naan, du def dara, du nelaw ba ko sëriñam di ko gërëm. Léegi Sëriñ Tuubaa da wax na kon nag kaay ma wax nag melokaan wi. Wasul muriidi tarkuhul iraada li xawli man yafalu ma araada. Foofu bu fekkee dafa am laaj boo fi laaj. Ñu continuer.
Waaw, ndax da ciy baax, ndax dana baax itam ñu xam kon dëgg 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 moom nan la war a melokaanoo. Lan lay bàyyi, lan lay jàpp, ak nan lay def ba daraja jooju nga xam ne ku tedd kaa ngi koy misaal.
Waaw kay, waaw kay.
Ñu mu mën ko, waaw.
Ma ngoog. Sëñ Tuubaa nee na wasul muriidi tarkuhul iraada li xawli man yafalu ma araada. Sëñ Tuubaa nee na melokaanu murid mooy bàyyi ak na meelam ngir jëmmi su borom mi nga xam ne lu ko soob mu def. Daan ne man lam yurid siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu wallahu. Nee na képp koo xam ne bëggoo lu dul sa borom, ne da nga egg ca yiw yëpp yàlla dana ko jox. Daan ne nag yow taalibe bi, wasuluk ala yaddin murabbin naasihin yaquudu bi illaahi bin nawaasihi. Na nga sóobu ci loxoy yarakat boo xam ne yarakat buy laabire la, boo xam ne da lay wommet jëmale suñu borom, ànd ak ay laabire. Daana nag fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Ku jokk ci sëriñ bu egg da nga yàgg, waaye ku jokk ci sëriñ bu eggut fu mu daanoo nga daanu. Daana nag fa hay suma amrakal murabbi. Ne sëriñ bii nga xam ne ma cheikh murabbi bu la digalee fam tasili amra tasili rabbi, na nga jëfe ndigale da nga egg sa borom subhanahu wa taala. Waaye suma nahaaka an shayin bu la taree falaa tamil lahu, bu ci jàng jëm ca. Wa an ridan laa tax falaa. Nee na bul sàggane mukk di sàkku ngërëmam. Ndax lan isil muriidu laa yuridu fil muriidi ilal wusula naajiyan minal maridi. Sëñ Tuubaa nee na am murid du bëgg doon mukk li ñu doon am murid du egg ci yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko jàngale sëñ Mor ci ak murid.
Waaw, gannaaw bi ñu faram-fàccee ak murid ak ni nga xamante ni noonu la war a melokaanoo, te sax li ñu dese ci waxtu daanaka mi ngi jege fu mu war a mate, waaye dina fi xaj dëgg-dëgg ñu leeral tamit jëmmi marit bi, ndax ñaari baat la ñoo xam ne boo ko dee jàngat ci wàllu maanaam mbindin mi xëy na dana am ak wuute, waaye bariwul, waaye prix mi tamit moom dafa mel ne lu safaanoo, lu mel ne kii jëm soowu, kii jëm penku, yaakaar naa duñ mus a daje.
Waaw, murit, muraat, marit.
Muraat googu sax faaw ñu ñëw ci moom.
Gis nga murit moo gën a kawe muraat, moo gën a kawe muraat, moo gën a kawe murit. Murit suñ ko doon wax dañuy wax ne mooy ki tàmbali dal ba siin miim. Muraat mooy ki dem ba université. Moom egg jeexal na branche yëpp. Xam na ko. Murit bi ne mooy ki tàmbali ba siin miim. Léegi nag al muraat ñu ne huwal mubtadi, mooy ki aji tàmbali. Wal al murid huwal mubtadi laa, murid mooy ki tàmbali. Wal muraad huwal muntahi, mooy ki dem ba sóobu ba egg waa ji fa sóobu yeyam. Kooku mooy muraad.
Nga xam ne pour mu àgg muraad faaw yi ku tedd ki doon leeral.
Waaw kay, da ciy jaar.
Da ciy jaar.
Da ciy jaar.
Waaw, ba am daraja.
Ba am darajay muraad. Nga xam ne moom murid bi da mel ne ki tàmbalee ba siin miim. Nga xam ne ci lay tàmbalee.
Léegi nag ba may dem université ba jeexal, nga xam ne kon am na dana doj ay coonaa ki métit bare bare. Noonu la murid beeg maraad ma moo tax ñu ne al muridu huwal mubtadi wal muraadu huwal muntahi. Wa aydan al muridu huwa lasi yasiru wal muraadu huwa lati yatiiru. Bu ñu ko doon misaal mooy murid bi mooy kuy dox ak tànkam, muraad bi mooy kuy naaw ami laaf. Picc mi naaw ci kaw ak tan mi bokkut ak fas yi dox ci kaw suuf ak mbaam mi. Fas yi doxin mi muy dox ci kaw suuf moo dox mooy murid. Léegi nag muraad nag mooy ki am ki weesu dox, léegi day naaw. Ñoom ñaar foofu la wutee. Léegi nag su dee marit bi nag mooy ki moom ki féttéeralal, ki féttéeralu, nga xam ne moom li sëñ bi digg du ko tere dara, lu sëñ bi tere bàyyiwu ci dara, bakkanam la topp, lu ko neex def. Kooku mooy marit.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kooku mooy marit. Waaye am na kaneen nag mariirandoo.
Baat bi moom daanaka ko dégg ci olof
Ok, mariirandoo mooy ki ànd ci géew bi. Day sol ni sol, waaw, day sol li gaa yi sol moom. Amatu bëgg, amatu jëmul, waaye moom daa mariirandoo la rek. Kooku moom moo bari ci gaa yi ci jamono ji toll ay mariirandoo. Waaye murid sadiq dëgg dëgg dafa jafe. Léegi kon ñu ne kon léegi fa kullu muridin ala alxaqiqa ida lam yakun man ida lam yakun man adallaha azza wa jalla bi an yuriduhu lam yakun muridan. Id la yakun man arada allahu taala bil xususiyya wifqa al irada. Nga xam ne murid beeg muraad bi foofu dañ fay waroon. Léegi suñu la waxee ne la al murid huwal mubtadi wal muraadu huwal mubtahi, murid bi mooy aji tàmbali, muraad bi mooy aji kii. Daa bokk ci melokaan yi, melokaan yi murid sadiq. Léppi sëriñam, léppi sëriñam, lu mu ci mën a doon, lu ci mën a doon. Ni maam Cheikh Ibra Fall nekk ko dafa koor ci yoon yi, sëñ Daam Abdourahmane la meleen ko, Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Omar Diop, gaa ñu baax ñooñu mel ko noonu la war a mel. Ndax Cheikh Ibra gis ngeen benn bi sëñ Tuubaa mi rëdd rëdd bi ne ko rëdd ko jéggi sawa dem sawara. Maam sax bi njëkkee fekk mag ñëpp toog, ne lu ngeen toog fi ñu ne ah ku tedd kaa nga ne toog, ne rëdd bi ku ko jéggi dëgg dem sawara. Mu ne acam daa jéggi rëdd bi ba mu demee lu mu wax. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa yéegoo li ma wax fee? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko li tax nga jéggi ko? Mu ne ko damaa bëggul sa àjjana, ragalu mu sawara, sa jëmm ji laa bëgg fu mu nekk ma fekk ko fa. Mu ne ko ak saa mbir maa ngoog. Léegi loolu nga xam ne kon maam Cheikh Ibrahima noonu mu doon doxee ak murid.
Mooy li nga waxoon ci ndorteel, bañ a bëgg dara rek.
Doo bëgg dara.
Waaw, loolu sëriñ bi.
Xoolal dana wax ne murid al murid mooy ki nga xam ne day mooy dundal njabootu sëriñ bi. Bu sëñ bi nekkee, bu sëñ bi nekkul. Ñun ñi ku dem ko sëñ ba, taalib doomu sëñ bi ne damaa soxla 1000 francs doo ko joxe. Te doon wax ne min adabil murid an yanfiqa ala awlaadi sayqihi wa iyalihi fi ghaybati shuyukh sayq wa usu wa xudurihi kulla ma yahtaajuna ilayhi hasba taqatihi. Bokk na ci xormay tamit murid mooy soxna su mu mas a dégg ñu ne xelum sëñ baa nga ca waru jaay dem di ko bëgg. Léegi nag sëñ bi day wàcc taalibe bi takk. Loolu bokku ci ak taalibe bi. Dañuy wax ne wa min xurmati muridi wa min xurmati sayqi an laa yatazawwaja abadan imraatan raa sayquhu ma ila tazawuj. Waxuma la sax bëgg takk de, waaye xel sëriñ bi soxna su mu mas a jublu ne xelam na ca moom sëñ bi, taalibe bi wër am xelam wur caa jamaat di ko bëgg. Léegi nag sëriñ bi day ngoro ngay ngoro yi ngeen bokk benn ku ngeen di ngoro, wala sëñ bi wàcc nga takk. Laysa kadalika min al murid, loolu bokku ci ak murid. Li may wax nag toujours nag ci muhaadara conférence damay wax ne murid gi sëñ Tuubaa doon woote doolu nan ci lu toll na lu ci bokkul woon, te bu sëñ Tuubaa ñëwatoon jamono seppi ko. Gii sëñ Tuubaa doon woote dolli nañ ci lu toll na lu ci nekk lu ci bokk woon ci sëñ Tuubaa di ko
Waxtu waa ngi bëgg a mat, xam naa 5 simili moo ci des. Lan nga ñu mën a jukkil ci yooyu nga xamante ne ay ndollan la yoo xam ne waru ci woon a am?
Ok. Cheikh sëñ Moussa Kala xam sëñ Bay Jaxate dana murid dafa roy saxaaba yi ngeen gi yoneen ca fonkum sëriñam mel na dof ya. Ibrahima Fall, Aboubacar Sadiq, Uwaysul Xarni, mbër yu mag yaa nga roy ngeen, roy leen. Léegi nan xool maam Cheikh Ibra, gars yi ñu ngi koy roy ci tux, di ko roy ci sëqal karaw, dégg nga, di ko roy ci sari sagar. Lépp dafa amoon cosaan. Ñañam yii Cheikh Abdou Khadir Jilaani ko joxoon, maanaam Cheikh Ahmadou Tidiane ko joxoon, gëndam gii Cheikh Abdou Khadir Jilaani ko joxoon. Dégg na lan ca daa wax. Léegi murit gi folklore dafa bari. Fi toll sëriñ bu tëggut, tëggoo, amooy nënd, amooy sabar, du am mbooloo. Boo nee xaalal rasulu xaalal laaw yonent bi sama ñeneen ñu ne da ngay tegal diine ji. Sëñ Tuubaa daal woote noonu, daan woote noonu. Wala ñu tuddee la Buxaari wala Muslim. Fekk sëñ Tuubaa dafa daa jar ñii di leen tarbiya, jaar leen ci yoon.
Loolu tamit du ñenn ñi tamit ñoo xaw a waye di tamit ci Waaw, di maanaam ñi nga xam ne ñooy waaw.
Mais ni ñenn ñi xam ne waaye di mais responsabilité yi ñenn ñi responsabilité ci sëriñ si la. Am na ñoo xam ne sëriñ si la. Mais ab taalibe boo àndee ak moom. Léegi xam nga gars yi sëriñ si bare bare bare. Taalibe ba leen di jox addiya. Di jaay dorog. Di takku ceen. Di wàcce tubay. Bu ndikkee dañ naan ko jërëjëf am nga taalibe. Ca saytuun fu ñu ko joxe. Léegi yow taalibe bi nekk ci kër ga la xasaayu. Di bale bub kër ga. Benn bis boo juumee sëñ bi ne la amuk taalibe. Te sëñ Tuubaa dafa waxoon ne. Dafa waxoon ne joxe addiya li muy baax baax fay boro ko gën. Ah? Am murit balaa joxe addiya dëgg-dëgg sax dafa war a fay ay borom. Yooyu yëpp mi ngi ci biir. Léegi gis nga sëriñ si bare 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 fi toll nii. Murit bay jaay dorog. Di takku ceen. Di bënum noppam. Woote si boppam. Wàcce tubayam. Di joxe addiya 1 million 100 millions. Ñu ne cees kay ki am nag taalibe. Yow ma nga xam ne 100 nga mën a joxe. Dend ak sëriñ bi di wuji ndigal. Dégg nga ne ca la nga def. Ñu jaxas. Kon léegi murit gi la Sëriñ Tuubaa nam ko wootee woon ak lu ci baree ba dugal nañ ko ci lu bokk ci moom. Léegi dama ne sëriñ bu amuti Baay Faal. Ah? Léegi Baay Mbàkke yi ñam nga fi. Da ngay tëgg. Dégg nga? Musique moderne bi léegi dañ murit gi dañ koy def. Ah?
Musique moderne mooy lan?
Musique moderne gi bari na ci yoon wi. Loo xam ne Sëriñ Tuubaa sa su ko fi woon. Sëriñ Tuubaa sa su ko fi woon. Kon bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon moo tax ma ne lu bari dana ko génne waat ci yoon wii. Dégg nga? Yooyu bari na ko génne waat ci bi. Moo tax ma ne la woon Sëriñ Tuubaa la mu wax ca Masaalik nañ ca dellu. Sëriñ Tuubaa nee na booy wutub sëriñ da ngay tànn. Yasabu cheyqan aari faxtabi rijaala qabla soxba wala tusayib rumlan aw saarax ba na nga tànn gars yi bala ngaa jox seen bopp. Waaye bu fekk bëgg àdduna koo xam ne ba bari na ci ñoo xam ne seen bopp dong lan lay woon wanuñu la yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na misaal dama la koy joxal sama kër sama classe gi nga xam ne ay doomi seex lan. Dañuy nelu ba biddanti. Dañuy nelu ba biddanti. Yor ñu bari ñi seen sa gannaaw. Nga war leen yóbbu ci yàlla. Doo leen dajale mukk ba diggal leen ci ne leen julli leen. Wóor leen def leen nangam. Foo leen fekk addi yi doo nga leen laaj. Lu leen jugale ci lislaam sax doo leen ko wax. Mais loolu ak mamari la. Léegi loolu lu muy niru. Loolu nag moo bari. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man du'iya bi hubbillahi wa yarqadu layali fa kaasibun. Bëgg naa yàlla. Sëñ Tuubaa nee na képp ko def sab xol ngay nelaw guddi ba guddi ga jeex ne la bëggoo yàlla. Sëriñ si bëri na ni biddanti maa ngi ñoom yem.
Jërëjëf Oustaz Cheikh Abdou, xam naa waxtu yi mat na, ñuy dellu di gërëm Serigne Thierno Faye. Waxtaan yi moom xam naa ko mel ne Serigne Ousseynou Mbodj bu ko déggee war na cee mën a soññ bu baax a baax. Xaw ma moom mi ngi joxe àddeem joxewul àddeem ndax mi ngi topp ndigalam nu mu def ak tere yi. Ñu koy gërëm bu baax a baax, suñu xarit la. Di gërëm Serigne Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu coordination bi, Serigne Soy bu Maar. Waaye di gërëm nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ni ñu koy faral di waxee. Laataa ñuy jox Oustaz mu tëj kàddoom yi mujj, Oustaz sa soññe bu mujj lan la Oustaz?
Waaw, xam naa daal émission bi moom métti na ma. Li tax métti ma dafa gàtt te dama am lu ma war a déppale du bare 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 loo xam ne mi ngi ci biir, mu ngi ci biir, ndax dafa am solo.
Waaw.
Te dama loo bari lu ma ci bind. Te damaa gis lu bare bare loo xam ne dañ ko war a xoolaat teg ko ci taabal ji. War koo jàngataat.
Man kay yeneen jamono.
Waaw.
Incha allah da nga fiy dellusiwaat balaa yàgg.
Waaw.
Su ko defee bëri na tamit yeneen laaj ak yu mujj yëpp daanaka laaj la yuñ tënk rek.
Waaw.
Mais am na ci yoo xam dañ ko war a saraa dëgg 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 dëgg.
Waaw kay, waaw kay, waaw.
Waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa amoon lu mu doon woote. Gis nga wax naa ko ñu jël gouverneur Ndar dama ko laajee. 17 laaj yooyu. Taalibe yëpp war nañoo xam lan mooy yoon ni kon. Léegi ba xam lan moo ko fande. Ak ba xam lii couleur ci jamono ji ñu toll. Ñu ko woowee ak murid mooy ak murid wala lan moo di ak murid. Parce que li ma jàpp mooy gars yi moom li ñu jàpp ñu ci bare bari. Boo mul addee ji duun amuk taalibe. Soo jox bu ñuy laaj 100 000. Joxe 10 000 wala 20 amuk taalibe. Ci ak taalibe nekkul foofu. Donte ci la bokk. Da nga ci gis ñoo xam ne dañuy lépp alali jàmbur di ko joxe addiya. Sëñ Tuubaa ne loolu moom du am murid. Sëñ Tuubaa dafa bind ci mbindam daal di wax ne nee na addiya li muy for for sax fay bor moo gën. Nee na fay bor ba ne ñu ne ko li tax mu ne kenn wërte naafile ci yore bor farata.
Est-ce que
Boo demee ci wasaaya mañ moo mag ba nga sëñ Abdou Lahad moo ko dajale. Da nga ci fekk wax jooju. Daan ne kon kenn wërte julli naafile ci yore bor farata. Waaye léegi sëñ bi day laaj addiya nga dem lépp alali jàmbur dem joxe ko. Kee jëla topp guddeeg bëccëg mënut a yow yaa ngi koy amee ak. Ah moom tamit mën na yóbbee ko ba tëj la fa sëñ bi mënu ci dara. Kon nag li ma wax la yoon ni lu bari da ca nekk. Maa ngi jégalu ñëpp nag. Wax ji nag bu diisee ñu xam ne sama pas-pas laay waxee. Waaw, li ma gëm ak li ko dund moom laay waxee.
Waaw.
Nan maa ngi jégalu mboolem ku ko seetaan ca wax ji diis ci wala ñu naqar ci yow. Aw ma xam-xam nag. Ab gëstukat laa rek, jànguma xaw ma dara. Waaye lépp loo xam ne lu baax la yan nan ko sant sunu Boroom subhaanahu wa taala. Lépp lu ci dëng nag maa ngi koy jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ni ko Oustaz waxee rek, ñoo ngi jéglu ndegam moom mi nga xamante ne bii ab gëstukat la mooy jéglu ndegam asamaan ñun ñi nga xam ne gëstuwuñ, xëy na suñu xam-xam amuñu sax xam-xam, yéene rek la ñuy demee ak bëgg lu yeete ak lu sottanteeg mbokk yi xalaat rek.
Ba tax na ñun itam ñoo ngi bootu ci gannaawam di jégalu ñun bu baax a baax, di sant mbokk yëpp, di gërëm mbokk yëpp, di leen dig daje comme ni ko imaam waxee. Danañ ñëwaat ci fan yi di ñëw ngir yenn tomb yu bëri yoo xamante ne bi war nañ ko mën a leeral. Waxtu wi nag moom moo xaw xat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.